DG jiital nit ki fa xastal ko nga def, mais man dama nangu loolu.
Ki fi jóge wax ko mu moytu ma.
Xamoo sa bopp laa lax te li nga teg ci sa bopp bi mu mel ni table à manger. Aliou Mbaye tuddee xam lekkam.
Ah, lii institution wu géwël la.
Eh, man la Dakar wala danga ma fàtte ce dossier maa ko yor de.
Dossier foo ne?
Kii na génn si biti.
Qu'est-ce qu'il a fait?
Na génn.
Mais s'il vous plaît, moi je prends, il faut sortir. Il faut sortir, hein. Moi je fais taekwondo, il ne connaît pas ça, hein. Si tu sors pas, je vais te gifler, je te mets dehors.
Kii dafa toog ci donkaas gi, soxlawul sa dara. Am na kër, am na oto.
Non, kii ma gis nii Dakar, kii moo kii si seen neuf la.
Lan?
Waaw.
Mais nag duma la forcer ah. Yaay xool rek, man maa ngi dem.
Waaw, ma kaay.
Moo tax question bi ma lay posé moo yow DG bu guddi jotoon suuf sedd nga nekk xale bu jigéen bu weex tàll. Yow caleçon nga sol, moom yaa ma gën a naaw. Àll ni sembe dara xewul, waaye nag amoo leen lu ngeen sàngoo. Xale bi gestu rek ni la DG sàng ma. Tu fais quoi?